Jërë ngeen jëf internetu Buzz SN TV. Ginnaaw bi nga xamante ne nii kii di Momo Camara, turam dëgg di Mohamed Camara, ñàkk na li nga xamante ne nii moo di bakkanam fële ci hôpital Wakam. Ñu bëri ñi ngi koy jàll ci série bi nga xamante ne nii ñoom la bokkaloon, muy série Virginie. Ku ci mel ni kii di Virginie nag nekk actrice principale ba, maa nga koy jàll di xam ne ni daal ku baax dem na. Mu nekk loo xamante ne nii metti na lool ci ki nga xamante ne nii dem na, nekk xale bu ndaw, te deewu xale nekk na loo xamante ne nii yombul. Kii nag di Jini mi ngi koy jaal mbokkam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana. Ak ku ci mel ni kii di Jaara tamit, doonoon actrice tamit ci série bi, doon wuyoo si turu Kati, moom mi nag daal dinay koy jàll di xam ne daal affaire bi métti na trop, naqara ak tiis rek la. Mu nekk loo xamante ne nii métti na lool, dal na ci kaw Marodi ak ñi nga xamante ne nii ñoo doon joué série bi ak moom mi di Momo Camara. Kii di Marodi TV nag nekk maison de production bi nga xamante ne nii moo leen doon produire, moom tamit daal di nay bind daal di koy jàll. Mu ne nit koo xamante ne nii modèle la, nekk koo xamante ne nii ku am yar la, nekk koo xamante ne nii ku bëggoon li muy def la, nekk koo xamante ne nii da doon jàppale fa même bëgg bëgg ay mbokkam. Mu nekk loo xamante ne nii metti na trop, dal ci kaw kii ni nga xamante ne nii moo di Momo Camara. Ak ku ci mel ni tamit kii, metti na trop daal, ñu koy jaal mbokkam, di ko jaal ñëpp. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na suuf oyof ci kawam.